Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Sant ak ngërëm ñeel ne leen, mbokk internet yi nga xamante ni saa su nekk rek yéenay ànd ak Feeling Dakar TV. Actubuzz daal di dikkaat, coow lu nekkoor ci diggante Adamo ki nga xamante ni rek moo di bébé Eva. Adamo nag daal di koy live live gu saf sap, lépp lu ngeen xalaat ci wax yu ñaaw du samay kàddu, daal dina ko ci yàq. Dem na sax ba Adamo di xamal askanu Sénégal ne bébé Eva dafa daal di ëmboon doomu ki nga xamante ne rek moo di Mouhamed Alla Diop, ba noppi ñu daal di koy yàq. Mu doon ay révélation yu jiggi dayo yoo xamante ne rek jamono gi ki nga xamante ne mooy Adamo dafa daal di yéeg bébé Eva ne dee du ko daal di wàcc nag jamono gi foo sànni mbàtt mu toj, ndaxte kat li nga xam ne ñu ngi koy dégg ci yile kàddu yu ñaaw jéggi na dayo lool. Lu ci mënti am nag, bébé Eva nee na focus jamono gi, ñeneen nag dootul doxate ci détail, dundatul ci détail, xoolatul détail, luñ ko mën a wax moom lijjanteetul lool, day daal di focus. Waaye itam nee na day focus ci li nga xam ne moom moo di social, di dimbali néew di doole yi comme ni mu ko defee ak Yaadoo, keneen ak keneen même chose. Nee na Fadel Dakar Buzz, bépp social boo amati wax ma ko, ma daal di ciy takk rib. Mu mel ne rek jamono gi yile dossier ki nga xamante ni rek Adamo di sulil bébé Eva, nee na ko soy audio yor naa ko, boo dof dof luwee rek ma daal di koy génnee, daal di koy lar tàpp nag ci taabal bi nag. Mu doon jamono gi gém boo xam ne jéggi na dayo, foo sànni mbàtt mu toj, ba tax na Adamo jamono gi mayul dara ki nga xamante ne rek moom moo di bébé Eva. Noonee ca France, Mohamed Alla Diop ànd ak soxnam, waaye itam ñuy dund complicité, ñi gis mbëggeel bi nga xamante ne ñoom ñaar ña ngi koy daal di dund, mu nekk loo xamante ne rek ñu ngi koy gis noonu en image. Mu mel ne rek Mohamed Alla Diop moom waxatul dara ci ki nga xamante ne rek moom moo di bébé Eva. Dañ koy daal di wax félicitation moom Mignonne, l'animatrice boobee nga xam ne moo nekk foofee nga xam ne ci Sen TV nag, waaye itam di doomu ndey ak Clara bu Dore Gueye. Gannaaw bi ko Clara defee li nga xamante ne rek ab surprise woo xarit yëpp, ndekete am mariage ba la ñuy daal di annoncé naka ni tey ñu koy takk nag. Mu doon koo xamante ne rek réewum Sénégal ràññee nañ ko lool. Complicité bi nga xamante ne rek ñu ngi koy gis seen diggante ñoom naar, mu doon loo xamante ne rek c'est à saluer. Titi borom bari bagage nag jamono gi mi ngi jox ñëpp rendez-vous le 10, tube bu bees, clip bu bees, waaye itam fashion ak tendance. Titi nee na képp ku ko namoon rek na nga toog xaar ko, ndaxte kat bu ñëwee rek ñoo xam ne laa li yoon ñëw na. Moom Titi mi nga xamante ne rek gëj nañ ko dégg, ba tax na mi ngi waajal lu neex. Wally Ballago Seck jóge ci Mia Guissé, nee nañ Wally Ballago Seck ak ki nga xamante ne mooy Jeeba, que mijote-t-il? Loolu la réew mi di laajte. Ñu nekk en studio, Wally ak ki nga xamante ne mooy Jeeba, bu génnee gën a neex, bu génnee gën a yey, ba tax na rek jamono gi Wally ak Jeeba réew mi ñëpp ñu ngi leen di xaar. Ci yooyu les nominations, Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay tabb ki nga xamante ne rek moom moo di le rappeur Nit Doff ak ki nga xamante ne rek moom moo di Kilifa bu Y'en a marre, daal di leen tabb ay PCA nag. Jamono gi rek li ñuy wax ñoo xeex xeex ba ñoo geer geer ga, waaye itam bu tabb jotee ñoom lañ daal di tabb. Am nañu mu neex, waaye itam am na ñoo xamante ne amuñu ci lu leen neex, ba tax na jamono gi ki nga xamante ne rek moom moo di Nit Doff ak ki nga xamante ne Kilifa daal dinañ leen di tabb ay PCA ci li nga xamante rek ci la ñuy yëngu ci wàllum culture, ci wàllum musique, ñu fas yéene koo doxal ba mu neex fi nga xamante ni moo di Sénégal. Li ñëpp di laaj, ana Abdou Karim Gueye, moom mi nga xamante ne yàgg xeex boobee nga xamante ne def na lu ne, waaye itam ma dugg kaso gisuñu ko. Lu ci mënti am, réewum Sénégal ña ngi koy mijoté ci suuf. Ñànk daal dinay génn nag, moom mi nga xamante ne moo waral coow loolee nga xamante ne rek ci diggante ki nga xam ne moom moo di bébé Eva. Ñànku nag daal dinay posté fi nga xamante ne moom moo di Instagram, nee na mi ngi balu ñëpp ak di baal ñëpp ak ci li mu yëg ak li mu yëgul, ku ko def ak ku ko deful. Ñànku nee na mi ngi lay baal ak ndaxte dafa weex dunk, waaye nee na nag bu lépp weesoo moom du ci dara. Ñu ne ko lu waral li ni mel? Mu ne la feebaru yadoo teguma ko yadoo, Yàlla mooy xool ku ko neex mu daal di koy teg feebar. Naam damaa weex dunk moo tax, waaye nee na moom balu na ñëpp ak ki nga xam ne mooy ñànku, ndaxte gis na ne nag nee na sénégalais yi nag niñ ko doon harcelé ci li nga xamante ne bi la feebar, ñi naan daf ko beddi, ñi naan faaleetu ko, ba tax na rek ñànku ma nga yëkkati ay kàddu yoo xamante ne rek dafay daal di jéggalu askanu Sénégal ci yooyee nga xamante ne rek jot na ko dégg. Ba tax na rek ñànku nee na baal na ñëpp, waaye itam li muy sàkk sur Actubuzz, nee na ñëpp daal di koy baal, ndaxte nit kese la, waaye itam nit matul. Salam Diallo borom lëmbal bi ci réew mi la, itam yile soirée lu mu ci deful lëmbal neexul. Moom mi nga xamante ne rek moom moo di borom lëmbal gi ci réew mi, le grand retour de Salam Diallo, def ay soirée yoo xamante yile jeeg képp koo ci gis, waaye itam ay kiloy fer rek ci bile soirée. Ba tax na Salam saa su ne da koy yëngal ba mu neex. Ba tax nee nañ ténor boobee nga xamante ne mooy Salam Diallo daal dinay dikkaat ci biir game bi, ndaxte kat nee nañ buñ dee lëmbal dëggantaan, buñ nekk moom lëmbal ne Salam, ndaxte jamono gi kat ba daal di téye, rawatina nag ñi nga xamante ne ñoo ko daal di jox bopp. Amina Poté à travers ses lives daal di xamle ne sax ay nit ñu ngi yóbbante ci jëkkëram, naam di ko.
Message wala ko audio ne ko fasel Amina Poté uniquement. Ñu ne nag ñenn ñi dem jamono gi dañoo taxaw temb pour moom Amina Poté sëyam daal di tas, waaye nag nee na moom sëy bi bàmmeel la ci daal di jënd, tasul tey tasul ëllëg Amina Poté, ndax nit soxoree na noonu sax ba sax war a mën a ak am accès ki nga xamante ne rek moo di borom këram di Malick Naar pour sëy bi mën a tas. Ba tax na Amina Poté saa su ne da koy faral di def lu ci mënti am. Amina Poté jot na bi les messages, ba tax na sax ma ngi koy daal di décortiquer na mu waree. Mamy Cobra, son grand retour nag sur les réseaux sociaux ak live yi nga xamante ne rek ma ngi koy wax. Mamy Cobra mi ngi alerté xale yi jigéen ñi, nee nañu bàyyi produit aphrodisiaque yi nga xamante ne rek dañ koy faral di def ci seeni sexe, waaye itam ci yi nga xamante ne moo yile couple, li mu mën a jur ci ay jiyee jégg na dayoo. Mamy Cobra moo koy daal di xamle. Yemul ci loolu, waaye itam ñëwaat na ci mariage am boobee nga xamante ne defoon na ko. Nee na lu mu gàtt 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 sax jot naa digg alxayri. Moom Mamy Cobra def ay révélation inédite yoo xamante ne rek jamono gi ku ko bëgg a déglu rek dawal toppi ko, ndaxte la muy wax ci biir géew mi, rawatina ci réew mi toll nopp ku ko dégg rek daal di fat. Ak lu ci mënti am, sur Actubuzz, Mamy Cobra ma ngay alerter gone yi ñu bàyyi produit aphrodisiaque yi nga xam ne rek dañ koy daal di utiliser. Marème Faye Sall jamono gi nag nouvelle bu tiis moom moo ko daal di dal foofee nga xamante ne rek ca corniche ga kër yaayam lañ daal di dugg, sàcc fa nag ay bijoux yu baree baree bare. Moom mi nga xam ne rek moo fi nekkoon première dame bu Sénégal di Marème Faye Sall nag, jamono gi ñuy wër ki def jilee ñaawteef, ndaxte li mu jël ci bijou bari na lool ci li nga xam ne rek moom moo di ay or ak ay takkaay yu jiggi dayo yoo xamante ne rek ña ngi cay samp ab laaj. Ba tax na rek jamono gi foo sànni mbàtt mu toj, ñëpp a ngi koy daal di waxtaanee. Lu ci mënti am rek, ki nga xamante ne rek moom moo di Viviane saa su ne day gën di def bel, waaye itam di wan nit ñi rek cofeel gi nga xamante ne am na ko ci li nga xamante ne rek moo jëm ci wàllu musique, rawatina ba mu taxawalee Victoria Club. Yemul ci loolu, saa su nekk rek muy rajeunir. Buñ ko laajee rek lan mooy daal di secret rek, mu ne rek silence pat liggéey bi nga xamante ne rek Youssou Ndour am na ko. Ba tax na jamono gi ñëpp nee nañ Viviane mën nañ gisaat yeneen feem, mën nañ gisaat yeneen facette ci ki nga xamante ne rek moom moo di Viviane, la reine du Jolof Band, gannaaw ba mu xewalee doomam xew bi nga xamante ne rek foo sànni mbàtt mu toj ci mim réew. Li koy daal di firndeel, moom Zeyna Ndour mënta xëy tudd publier li nga xamante ne rek moom moo di yilee photom, rawatina nag mu daal di sélectionné yenn ci photo yi rek, xool yi nga xamante ne moo ko gën a neex, rawatina bi nga xamante ne moo di Zeyna, Viviane, Philippe, ki nga xamante ne mooy Bouba Ndour ba ñu àndee mu nekk complicité boo xamante ne réew mi ñëpp ñi ngi bëggaat Viviane ak Bouba delluwaat. Waaye ak lu ci mënti am jamono gi, jàppale ni Adamo ak bébé Eva foo sànni mbàtt mu toj, ndaxte li nga xamante ne moo yile dossier bis bu génnee réew mi tukki.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.